Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Monsieur le maire Abass Fall, borom Ndakaaru, ginnaaw biñ la félicité waatee ba pare, danga donnu kër goo xamante si nii ki fa nekkoon ab yàqkat la, nekk na nit koo xamante si nii ab noosóor la, nekk nit koo xamante si nii maanaam ab yàqkat la daal, maanaam xaalis moom da koy yàqe nu mu ko neexee, nga wuutu ko tey nekk meeru Dakar. Liñ lay wax daal mooy bala ngay installé wu toog ci dossier yi, audit bi moom na nga ci jublu, parce que boo ko auditut mën na la fee bàyyil kàmb goo xamante si nii bu ëllëgee ñu la koy jéem a taqal. Moo tax loolu moom ñi ngi la ciy soññ bu baax. Kii nii nag mooy Alioune Ndoye, maire de Dakar Plateau, bokkoon PS, nekkoon ministre, bokkul Pastef de, àndut ak Pastef, ci ñi gën a contre Pastef ci la bokk. Moom ci boppam moo ne bi Barthélémy Dias def 6 mois ci maire Dakar, mu ne 6 mois, 6 mois, 6 mois, 500 millions Barthélémy Dias utilisé na ko ci ay billets de voyage. Alioune Ndoye ko doon maire Dakar Plateau la. Kon nag loolu maa ngi koy fàttali ñu saytu ko bu baax, ndax loolu nag bu ko waxee war nañ koo gëm. Waaw, bu ko waxee ci Barthélémy Dias war nañ koo gëm. Moo waral dossier boobu moom, dossier boobu na nga ko teel a récupérer. Borom Ndakaaru, monsieur le maire Abass Fall, dossier boobu na nga ko teel a récupérer, parce que nit am na koo xam ne boo ko wuutoo bala ngay toog ci siège bi na nga ko xool, dossier yi na nga ko xool, ndax nit koo xamante si nii mën naa jël ay douche, jël ay xottu conteneur, loo xam dub conteneur sax li gën a woyof conteneur, ñëw sampal ko nit ñi ne leen 10 million laa ci def. Loolu doyatut de. Mu jël douche ya def ca trois capp, jël douche ya def ca trois capp ngir yàpp waa Dakar. Loolu doyatu ko de. Mu ne dal bi rek 2 millions la ci def, ba taxoon gars yi naan nekk ci maçon nag jot na. Waaw, dal boo xamante si nii matul 4 mètres carrés, matu ko. Mu ne dal bi nii rek, dal bi maanaam dër bi, loolu 2 millions la ci def. Kon ku mel noonu su monsieur le maire de Dakar Plateau Alioune Ndoye mii nga xamante si nii nekkoon na ministre bi yor wàllum napp mi, ne 6 mois Barthélémy Dias def na ci ay frais lu toll ci 500 millions, maanaam genn wàll milliard tukkee na ko ci 6 weer. Alioune Ndoye ko wax de, Abass Alioune Ndoye moo wax loolu. Kon dossier boobu dañ ko war a saytu, xool ko, teg ko ci taabal ji, xool nu mu demee, ndax loolu kat jàpp naa ne ëpp na. Te man de gëm naa ko, wax dëgg Yàlla man gëm naa ko, ndax am nooseur la, hôtel yi gën a luxe moom lay jël, ànd ak jànq ji ak njagamaar yi di taxawaalu. Waaw, moo tax audit bi moom loo ci mën a dem ba au fond na nga ko def. Te bokk na ci li tax Barthélémy Dias bañoon nga donn ko, bokk na ci li tax bu sañoon keneen a koy donn, ñu nëpp nëppal ko ba ngeen ñëw, ndax xam na ne ala kulli alin 2027 yaay doon maire Dakar. Mais jàppul woon ne ci diggante bi, ndax ci diggante boobu man mu man fee traîner, man fee tappale, man a xool nan lay def ba rëcc. Damaa jàpp ne passeport am da ngeen ko war a nangu, passeport bi ci ngeen war a teg loxo, ndax 64 milliards wala 63 milliards ci budget du ay caaxaan. Mënuñ koo jox nit gisuñu ci mu def lu ajum ngooñ. Boo xee ñu naan la paawaas na fii, paawaas, paawaas, 64 milliards paawaas. Xanaa ñu yor budget 1 million sax dañuy paawaas. 64 milliards booy lim ab paawaas ngay lim, ak douche yoo xam ne nee na jënd na ko 10 million. Te ñu gis suñu wenn waay bu nekk bu naan Babacar nekk fële ca Siin ne mooy ne 2 millions ku ko jox mu indil la ko, moom mu ñëwaat nenu dal bi rek def na ci 2 millions. Kooku borom Ndakaaru, China Abbas, monsieur le maire de Dakar, nga xam ne am na ñoo xamante si ni monsieur le maire de Dakar Abass Fall, am na ñoo xam ne day bënn seen xol yi, moo waral ma koy bantu na nga audité de. Ab noosóor, ab bëlowmaan nga donn, ab bëlowmaan, ab bëlowmaan nga donn, te ab bëlowmaan soo ko donnee war ngaa xam ne bàyyil na la fii pax. Waaw, ab bëlowmaan xaalisu mairie bépp bëlowee na ko. Defe nga ne lii Alioune Ndoye wax jaadu na.
500 millions, genn wàllu milliard, Alioune Ndoye ko wax, maire de Dakar Plateau, ne utiliser na ko ci 6 weer. Waaw, sa waay, kee mën a tukki, kee mën a wayaase, kee mën a jëndi bee, kee mën a jël hôtel. Te moom 500 millions yooyu mu jël utiliser ko, yóbbu ko, moom lu mu jural waa Ndakaaru, lu mu leen jëral lu dul 12 fukki millions, ay 12 fukki millions yoo xam ne boole nga ci ñetti capp. Te boobu ba léegi waa Ndakaaru mënuñoo capp ca douche, mënuñoo joxoñ ca douche pour tuur ndox. Te ginnaaw douche la ñu tuure ndox, ndax douche yi dañ koo tëj ndax baaxut. Yàlla xam na ko. Moo tax monsieur le maire Abass Fall, borom Ndakaaru, audit yi du bu ko fàtte. Dañuy fàttali rek, Alioune Ndoye ko waxoon, dañuy fàttali.